Ixwaani fillah, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulilah, mbokk yi, ginnaaw bu ñu musloo ci seytaane, tàmbalee ci turu Borom bi subhaanahu wa taala, di sant Yàlla te di ko dimbali ko, di muslu ci Yàlla subhaanahu wa taala suñu mbon mbonu bakkan ak suñu ñaaw jëf. Allah subhaanahu wa taala mooy buur bi nga xam ne ku mu xës jubal dara mun lay sànq, waaye ku mu xës sànkit dara mun laa jubal. Sëlmal di julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla dolli ko xéwal te musal ko, moo ko ñooñam ak saxaabaam yëpp ak képp kuy xeeñtu ay jéegoom ba bisu penc ba. Ginnaaw loolu, ñu ngi nuyu mbokk yu tedd yi ñuy déglu. Fa tabarakallahu, kàddu gi ñu yëkkati nag, ñu ngi koy waxee fii ci ëttu Sëriñ Tafsir Mor Ndiour, di ko yëkkati it ci ndigalu xalifaam ñu koy wax Maam Adama Ndiour. Fa tabarakallahu, ci kilifteefu imam Babacar Ndiour mi nga xam mooy imam ratib bi jumaa ji. Ma dend ak imam Vieux Ndiour ak imam Malick Ndiour. Fa tabarakallahu, Tafsir Ndiour la tudd, mais Vieux lañ ko gën a miine, ndax tafsir yi dañ fay bëri, kenn ku ne ñu sàkkal la dàkkantal. Moom nag Vieux lañ ko doon wax. Fa tabarakallahu, ñoom laa dendal nii. Waa mbir mi may laaj mooy fii nga xam fi lañ toj tey di ko defar. Barab la boo xamante ni keroog bi nga xamante ni Tafsir Mor Ndiour dafa génn àdduna, Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhuma dafa wax ne jóge ba Tiwaawoon ñëw jullee Tafsir Mor Ndiour, xool fii nga xam fa la daraam nekkoon, sëñ Babacar moo ko fi rob, moo ko jullee, moo ko denc foofu. Fa tabarakallahu, barab boobu nag tey moom la ñu yeesalaat. Waaw, bu ma ko jullee ba denc ko foofu it, terewul dafa laaj nayibam ba Sëriñ Samba Gueye, bàyyi ñoom Mansour Gueye, ne ko kii am na doomam bu ñuy wax Babacar Ndiour, ma nga ca Conakry, comme mu ngi ci yoon di ñëw, téyandil jumaa ji ba mu agsi. Fa tabarakallahu, noonu la ko sëñ Babacar defee. Barab bii nag mooy barab bi nga xam fi lañ ko denc. Ginnaaw gi doomam Tafsir Babacar Ndiour denc nañ ko fi, ak imam Tamsir Ndiour mi nga xamante ni ñu bëri xam nañ ko. Fa tabarakallahu, ñoom ñoo tëdd foofu. Famille bi aussi nga xamante ni famille Tafsir Mor Ndiour dañuy ñëw di ziar seen maam, ñi amaat yeesal daal, yéene yeesal, ndax loola ba ko sëñ Babacar defee yàgg na, ndax 48 la woon ba léegi bâtiment bi nekk fi, màggatul, deful dara nag, ndax tabax yu màgg, tabax yu anciens yi day mel ni mu gën a dëgër yu bees yi. Mais ba bu ko gën a tàllalaat rek, biñ ko tojee sax weñ yi vraiment gis nañ ni dara xuuru ci, deful dara quoi, parce que daa mel ni moo gën weñ yu bees yi. Fa tabarakallahu, pour yeesalaat ko mu gën a jekk, mu ànd ak jamono, moom la ñuy def nii. Fa tabarakallahu, ñaan Yàlla. Li ci dem ci xaalis daal, xam naa li ci war a dem, ndax ba keroog muy àgg nga xam ne ni day joxe caabi yi, architecte bi lépp 6 millions la waxoon quoi. Waaw, boobaak léegi nag njaboot gi ñu ngi ci. Ku leen ci fekk si tamit, fa tabarakallahu, am na numéro boo xamante ni képp koo xam ne am nga looy joxe, mën nga ko def ci numéro bi. Ko defee dinaa ko wax. Fa tabarakallahu, numéro boobu am na numéro Orange Money ak numéro Wave. Fa tabarakallahu, lépp loo xamante ni waaye bëgg na cee dimbale rek nga def ci. Fa tabarakallahu, mais daal li am solo mooy jéego yu njëkk yi moom njaboot gi tàmbale nañ ko. Waaw, ku leen ci fekk nag néegu Yàlla la, ñu baax a fi tëdd. Fa tabarakallahu, amaana sax am na kenn koo xam bu ñëwee moom rek mën na koo defar, waaye comme ñëpp bëgg a jariñu, kenn ku nekk def ci sa dërëm rek mu jariñu. Ndax Tafsir Mor Ndiour man dama koy woowee ansaaru diin. Fa tabarakallahu, li tax ma ko ansaaru diin mooy dafa ñëw wàcc Cees fekk mu lëndëm, parce que jumaa amu fi, te jumaa fu mu amul day lëndëm. Mu ñëw daaj fii jumaa ji, maam Cheikh Hadji Malick rëddal ko jumaa ji. Bi mu ko rëddee, wax nañ ne maam Serigne Touba yónnee na fi 300 ngurdu ak fasu wajan jox ko Serigne Massamba mu indi ko. Fa tabarakallahu, kon jumaa la boo xamante ni ay mbir ngi ci. Fa tabarakallahu, Cheikh Sadibou Abi lu jiitu fii di nekk jumaa daan na fi tant. 1976 roi Faysal bi mu ñëwee fii la wàccoon. Fa tabarakallahu, fii ma toog nii la toogoon, ñu def benn kii bu mag. Fa tabarakallahu, def fi ay bayaan waxtaan, muy ànd ak ñaari doomam. Fa tabarakallahu. Waaw, place la bu, voilà, place la bu am taarix ci wàllu lislaam, ndax Alaaji Abdou Aziz Dabakh, yàlla na ko Yàlla yërëm, wax na ne woy bu mu woy sëñ Babacar Sy jógee nii ci yoonu Ndakaaru, daanaka lu ci bëri fii la ko àggalee ci kër gi. Da daan def it moom Alaaji Abdou su daan ziare ji Bandiagara, Day jaar fii jël Tafsir Babacar Ndiour, ñoom ñaar ñu ànd dem, ndax Tafsir Mor Ndiour dafa nekkoon représentant officiel bu Cheikh Hadji Malick, ndax Alaaji Malick daanaka ñi génne ci école am yëpp dafa am nu mu leen defal, comme góor gi Baba Njangu ca Podor, kenn ku ne am na foo ko représenté woon, dem samp fa juma, def fa teen, yor daara di jàngale. Tafsir Mor Ndiour ñooñu la bokk. Booba temps Thiès, cercle de Thiès la ñuy wax, ñu ne Tafsir Mor Ndiour moo fa représenté Cheikh Hadji Malick fii. Même boo fi daan jógee sax di jëli wird, soo demee Tivaouane dañ lay wax dellu siwaat fii. Fa tabarakallahu. Ot Makka jamonoy bato bi bu ñu daan dem dañ daan jaar fii, maanaam buñ leen di yóbbu ci bato bi dañ leen di jaarale Tivaouane, ñi ñaanal leen, ñi ñëwaat fii ñi ñaanal leen. Suñ jóge waatee Makka fii la ñuy jaar dellu Tivaouane soog a ñibbi seen kër. Loolu lu yàgg la, mag wax na ma ko fa tabarakallahu. Kon daal barab bi mu ngi nii, mu coïncider it defaraat bi ak 100 at yi nga xamante ni maam Cheikh Hadji Malick mu ngi ko tëdd ci biir suuf, ndax 1922 la génnoon àdduna ba 2022, kon 100 at la muy anniversaire am. Fa tabarakallahu, ñu ngi ciy profité di nuyoo xalif général de Tidiane Serigne Mbaye Sy Mansour, di nuyu le xalif général des Mourides Serigne Mountakha. Fa tabarakallahu, ñaan Yàlla barkeele leen ñoom ñëpp te saxal leen ci seen xilaafa, ñu yàgg fa lool, Yàlla dolli leen wér ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak bépp xalifa bu nekk ci suñu réew mi rek. Fa tabarakallahu, ñaan Yàlla it dëkk yi nga xam ñoo ñu wër te ay wa jolli fa, Yàlla na Yàlla fay ko, Yàlla defal ñu suñu jàmm, defal ñu ko ci réew yi ko wër ak réew àddina bi yëpp. Fa tabarakallahu. Numéro bi nga xamante ni nag mooy numéro wa kii bi, Orange Money bi ak Wave bi, 77 la 545 34 74, 77 545 34 74. Loo fa def rek incha Allah dana ñëw fii ci jumaa ji.